Mbokki Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm ci Serigne Bassirou Ahmadou, di fajkatu cosaan ak aada tey jàppale askan wi. Moom Serigne Bassirou Ahmadou di faj yi la ñuy bëgg a tudd ak yi mel ni moom. Képp ku tële jàpp te yi ñuy bëgg a tudd sabab ko, moo xam fawe sa bopp la, wala jabet, wala tension, wala hémorroïde, wala ndoxum siti, yii bu la tële dabee tamu sabab ko, daf koy faj ci kàttanu Yàlla. Bu dee da nga ami néew kàttan bi lay def boo yeewoo suba teel di yëg sa bopp, même boo nekkee ci sa biir wanag di yëg sa bopp, waaye bu dara desul lu dul jote ak sa soxna dootoo yëg sa bopp, lépp sedd guy, nga foog ni liggéey moo la jàpp wala dañu laa takk xale, fekk ne yoo néew kàttan ci boppam mooy li ko sabab. Yii bu la gaaree nga jokkoo ak Sëriñ Basiru Ahmadu mu saafara la ko ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi amee rhumatisme ba ci tànk yu metti, rawatina ci jamonoy sedd, kile di Sëriñ Basiru Ahmadu daf koy faj nga tàqali ko moom ci kàttanu Yàlla. Yéen mbokki Touba ak li ko wër, moom Sëriñ Basiru Ahmadu mi ngi nekk fii ci Touba Ndaamaatu ci tableau Cheikh Wade, wala nga ñëw ba Ndaamaatu laajte daara Cissé Fall, boo fa taxawee foo ni kër Sëriñ Basiru Ahmadu ñu joxoñ la ko, wala nga jokkoo ak moom ci 76 699 45 41, 76 699 45 41, wala 77 125 40 81, 77 125 40 81. Ak Sëriñ Basiru Ahmadu, képp ku jëflanteek moom sa jàngoro tàqalikook yow ba faw ci kàttanu Yàlla.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla rek, daal di julli ci yonant bi, ñu dugg ci koor geeg bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génne ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu nekk ci émission bi nga xam ne mooy émission jàngkat yi ak koor gi. Tey nag ñu dalal ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbaye Diouf, fas yéene waxtaane ak moom ci li nga xam ne mooy am jàng, fas yéene waxtaane moom ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul yi, fas yéene waxtaane moom tolluwaayu jàngkat yi ci biir koor gi, ndax dañuy gis koor gi kat bu ñëwee presque télé, site internet lañ leen invité lu baree bari, ndax nuñ koy defee ci koor gi, ndax mënuñu ko def bu dul koor, ndax ñoom ñi nga xam ne muy jànkati xasida yi ñu gën a gis seen bopp ci internet bi, ndax fële la leen nit di nekk ngir sopp leen, bëgg leen a gis, waaye gis gi daal di jafe. Jëwriñ Cheikh, ñi lay nga daal di nuyoo rek ak mbokk internet di ñuy seetaan, rawatina ñu dugg ci weeru sell, weeru tedd, muy weeru koor. Ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare baax soxna Ami Ndiaye, ñu ngi siyaare baax mbokki taalibe yi ñuy seetaan, di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko.
Amiin, amiin, amiin.
Noonu la ñuy siyaare sëriñ boobu Mbàkkeem sëriñ Mbàkke Soxna Lo, moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ak waajuram soxna Maam Bousso. Ñu ngi siyaare ñuy seetaan ñëpp, bàyyiwuñu kenn, soxna si.
Ay ca jëriñ Cheikh, suñu question bu njëkk rek bala ñoo dugg ci jàng boo xam ne muy rajab, mu daal di koy ibbee, ñu ziyaaree ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi seetaan, rawatina suñu sëriñ, suñu yaakaar ji, Sëriñ Mountakha Bassirou, di ko ñaanal bu baax gudd fan ak wér-gu-yaram ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu commencé jàngkat yi seen taxawaayu Covid bi, ndax ñëpp xam na ne ñaari at yi yëpp kat mbas mu metti jaar na ci réew mi. Ñu gis jàngkat yi seen activité yu bëri taxaw. Yenn saa yi ñu gis buñ ne dara génn na kat dañ naan waykat yi, théâtre kat, ndax jàngkat yi ñu ngi ci doon jot seen wàll, ak ban taxawaay ngeen am ci Covid 19 bi?
Waaw soxna mi, di sant rek, di sant, xam ne lii comme lu daj àdduna la. Dañuy ñaan rek suñ borom jële ko fi. Waaye nag muy lu métti, ndax kenn ku ne xam ne ñun sunu liggéey ci ndaje yi dajee bokk. Waaye nag jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Mountakha am liggéey bu baax boo xëy ne bi mbir mi amee moom fàttaliku ne jànkat yi ba jël lu bare bare jox ñu ko, loolu rek wax dëgg Yàlla doy nu. Waaye nag kenn ku ne xam na ne mett na, ndax toog lu mat at sa liggéey taxaw, loolu mett na trop, mett na trop wax dëgg Yàlla. Te it jànkat yi moom ni nga ko waxee rek, moom lii ci la ñuy yëngu. Mooy ndaje yi nga xam ne mooy ndaje murid yi, suñ demee ba amatul rek faaw mu metti. Kon nag dañu ñaan seen borom rek jëlee ko fi. Waaye daj daa daj àdduna rek, mooy lu ñu sant ko Yàlla daal. Ñu sant ko Yàlla, waaye metti na trop soxna si, metti na trop.
Ayca mbokki internet yi nga xam ne namoon ngeen Cheikh Mbaye Diouf bu baax, doon ko laajte rek, tey ak Info Rewmi indil nañ leen ko émission koor gi rek, ndax ñëpp xam na ne weeru koor kat nii lañ koy defee chaque année, invité ñi nga xam ne ñooy jàngkat yi dëkk Touba, fu mënti doon, fu jàngkat mënti nekk rek, muy waxtaankatu diine yi, ngir ñu gën a waxtaan, gën a yeesalaat suñu cofeel ci ñoom, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi seetaan partout dans le monde, nga xam ne tey xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi rek moo leen di bégal. Cheikh Mbaye, nga yëkkati benn rajab ñu barkeeloo ko rek ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan, namoon nañ kàddu gi bu baax a baax.
Ilayka yaa xayra bariyati salaam xadimika allasi kafaytuhu almalaam. Ilayka yaa xayra bariyati salaam Xadimika allazi kafaytu almalam salla alayka abadan ma salaam fi laali wal ashaabi rabbuna salaam musa maqaaman duno kulla maqaam yaa nuura kulli aabidin sama waqaam anta allasi axrajtana min assalaam bika li noori man abaaka bi kalaam basaraka aljamilu yaa xayra imaam bima nawaytu fiika sa'yan za tamaam anta nabiyyu warrasulu wal umaam bika inqiyaadu saalihiina bi zimaam laka ladaa rabbi wara kulla maraam laka bihi yaa sayyidi asna ihtiraam jaada lana baaqin taala an manaam bika fa anta sayyidi xayrul anaam nawaytu sukru alayka kulla aam wa kulla sahrin wa kitaamu li di'aam nawaytu sukru alayka bi xilaam wa xayriha yaa sa jawaami kalaam hadiyati xus karaman bilam siraam yaa xaidan lii min illaahi kalmaraam tubtu li rabbi sairan biza nisaam laka wa xablo abawta bi izam tubtu li rabbi sairan biza nisaam laka wa xablo abawta bi izam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuuba.
Jërëjëf, comme ni mu ko waxee rek, yëkkati ay bëy bi am solo ci xasiday Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yi. Dëgg Yàlla, suñu xol sedd ndax namoon nañu ko, gëjoon nañu ko dégg, waaye bu ñu déggee rek mu daal di yëkkati ba si bayitu xasida yi rek, suñu xol day sedd. Sa yaakaar naa mbokk internet yi nga xam ne ñi ngi toog seeni saal, ñii ñi ngi yor seeni téléphone di seetaan ki nga xam ne mooy Cheikh Mbaye Diouf, seen xol sedd na, ndax ku weer wooru koor ba dog jot kat nga daal di jàkkaarloo ku mel ni Cheikh Mbaye Diouf mu lay yëkkatil xasiday Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yi, sa xol dina war a sedd. Cheikh Mbaye, bi ñu toogee ci jotaay bi, ñu ngi ànd ak ñoo xam ne ànd nga ak ñoom tey, ñu ñëw gunge la fii ci plateau Infos Rewmi. Tey sa diggante ak ñoom ak foo jógee ñu jóg, ndax nee naa jàngkat kat faaw moom aw ay awukat yu koy dooleel. Sa heure boo jógee rek say awukat dañuy ñëw ànd ak yow.
Jërëjëf, laaj nga ma lu ma neex, ndax ñii ñan la ci ñu ñu àndal. Ñu mel ne Serigne Assane Sarr di rakk sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne bokk na ci ñi jiite kuréel bi. Serigne Mor Gueye, Serigne Moustapha Diouf, ba ci sunu sët bi ñu àndal sëñ Seexuna mi. Waaye nag ni nga ko waxee rek, ndax ñun amuñu lu dul ñii. Fu ñu jógee lu mu sori sori, kuñ ci fëgg rek da ngay la nga doon def lépp da nga koy bàyyi. Wuy si ñu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa xasaayid yi. Muy ànd bu yàgg nag ba kuréel bi ñu tudde ko wala xadd karam naa. Kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare, ñi nga xam ne ñëw ñi te ñuy seetaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare. Waaw, waaye nit ñu baax lan, wax dëgg Yàlla, sant nañ leen bu baax a baax, ndax fu ñu jógee rek lu mu sori sori ak lu yitte bu ñu dabee rek, fu mu ñu dabee rek, bu ñu leen woo ñu dagg seen yitte yëpp wuy si ñu. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal ñoom it suñ borom defal leen tawféex, barke Sëñ Tuubaa.
Ay ci Cheikh Mbaye, bi ñu duggee ci Covid bi, gis nañu ay ndimbal yoo xam ne président jagleel na ko artistes yi, muy théâtre kat yeeg yëpp. Yéen jànkati xasida yi, ndax gis ngeen ci seen bopp?
Waaw, nag ñun nag lu jóge ci président am ak seegut ci ñun, comme ni ma ko waxee ci tàmbali bi, ndax sunu jàmbaar ji sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg wala te wér. Wax dëgg Yàlla, moom moo yëkkati ceeb bu bare bare jox ñu ko. Ak Cheikh Abdou Bali.
Waaye war ngeen ci mën a jot, ndax ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum way wala ñuy yëngu ci wàllum théâtre, yéen it am ngeen ci kuréel goo xam ne war ngeen ci mën a tënku ba nga xam ne SODAV lépp lu ñuy dimbaleeti, yéen jànkat yi da ngeen ci jot seen wàll, comme ni ci théâtre kat yi jotee seen wàll, comme ni ci artistes yi di jotee seen wàll, ndax ci biir ngeen bokk.
Dëgg la, dëgg la, waaye comme ni ñu wax rek, daanaka boo gisee lu bare bari sax ren jii ci leen bi lii amee rek ci leen ci commencé jóg di dox. Kon SODAV, wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu ngi leen nuyu, sëñ Bàcc ñëwoon na fi. Soxna Ngoone Ndour moom it, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax. Ñëw nañ fi am liggéey yoo xëy na fas yéene nañ koo nas ngir liggéey dox suñ digganteeg jànkat yi. Muy loolu xam ne commission yi ni ñu def. Lu jógati rek jànkat yi am seen wàll. Wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu ngi ci dox daal. Waaw, récépissé bi nga xam ne it moo lëkkale mboolem jànkatu xasaayid yi.
Xëy na yéex na it, waaye ñu ngi ci dox ba fi ne daal mën na ne.
Léegi mu sotti.
Léegi mu sotti, waaw.
Ndax am ngeen kuréel goo xam ne tënk na leen jamono ji, yéen ñi nga xam ne yéenay jànkati xasida yi ci biir Touba? Ndax ñëpp xam nañ ne njàngum xasida mbind moo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko bind. Yéen ngeen jëlaat ko di ko way, nit ñi di ci bànneexu. Ndax am ngeen kuréel boo xam ne taxaw ngeen ko ba am ñoo xam ne mën naa ne duñ ruur ci suuf di def noo xam ne naka sudul noonu la, ñu koy giñ jànkati xasida fekk na du yéen?
Dëgg la, am na, waaw, am na, ndax mooy bu naafi sunu jàmbaar yi Cheikh Saliou, yàlla na suñu borom doole ay leeram. 96 bi màggalee fii ci mbaalum Sëñ Fallu ba xëy lan ko siyaare ji mboolem jànkat yi. Ci la ñu tuddee Mawaahibu Naafi, moo lëkkale mboolem jànkatu xasaayid. Ba démb rek ci waxtu bi waa Touba Mosquée ñu ngi doon daje fële ci Touba Guédé. Waaw, waaye nag comme li ñuy wax rek, mbir moom bu jógee da nga gis ñu baree bari dañuy jóg. Am lu ñuy lu nekk ci suuf. Waaye nag loolu lépp ñu ngi ci def ay jéego di ci dox ba loo xam ne bokk ci daal fas yéene nañ koo génne. Waaw, waaye am na lu ñu lëkkale muy Mawaahibu Naafi. Di ci jiital Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite mboolem jànkatu xasaayid, ñu ngi koy nuyu bu baax. Fii ci Touba Serigne Khadim Gueye ak mboolem jànkat yi. Waaye am na ñu lëkkale muy Mawaahibu Naafi.
Comme ni mu ko waxee rek, kuréel goo xam ne lëkkale na leen ñoom ñi nga xam ne ñooy jànkate xasida yi ngir lépp loo xam ne état tegati na ko rek ñu jot ci. Serigne, dina faaw ñu laal actualité, ndax bu ñu ne jànkati xasida kat ñu bëri dañ leen di bàyyi xel. Ñëpp gis nañ Sénégal coow li pëccëxoo bi nga xam ne amoon na fi, ba nga xam ne président fan yi rek génn na ay milliards ne fas yéene ko jàppale jeunesse bi. Sa bu ñu nee jeunesse bi ci ngeen bokk, amaana njàng mi yëre bi, waaye ay ndaw ngeen. Ñit ñi dëkk ak yéen wala ñit ñi leen ràññee xam nañ ne seeni at demee woon noonu, waaye ñëpp xam nañ ne xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul boo koy dund da lay jëmmal. Loolu nga xam ne président fas yéene na ko dimbale ko ndaw ñi, yéen ngeen doon ay ndaw ba pare jiite ay ndaw, ay ndaw topp seen ginnaaw. Ndax jànkatu xasida boo ci gis rek am na daayira boo xam ne bu ci 60 personnes nekkul ak 100 personnes ci sa ñëpp ay ndaw lañ.
Waaw, jërëjëf soxna mi, loolu président def lu baax la. Kon dañ koy wax rek président, ñun ñu ngi koy xaar jànkat yi. Ndax comme ni nga wax rek, jànkat boo ci gis jiite na lu mat 15 personnes. Ndax buy jóg ñoo koy topp te ñoo ñëpp ay boromi kër lañ. Kon nag xam nga ne ñoom it am na lu ñu def ci réew mi. Ba président ñu ngi lay tàllal loxo bu baax a baax. Bul fàtte jànkat yi, ndax ñoom ñëpp ay kilifa lan. Te ñi ñu àndal bari na. Te it kenn ku ne xam na ne ñoom message bi ñu jàllale mooy kàddu Sëñ Tuubaa, li Sëñ Tuubaa def fu ñu toll di ko yëkkati, loolu rek dafa doy sëkk ci àdduna bi. Kon nag wax dëgg yàlla, ñoom it nañ leen bàyyi xel bu baax a baax, nañ leen bàyyi xel bu baax a baax.
Ah, comme ni mu ko waxee rek, kon njiitum réew mi nga xam ne fas yéene na taxaw pour jàppale jeunesse bi, yëkkati ay li nga xam ne mooy ay milliards, fas yéene ko def ci ndaw ñi rek, yàlla def ñëpp rek mën ci jot wala ñëpp jot ci ba mën a financer seen liggéey, mën a commencer seen liggéey. Ndax xam ne ñoo xam ne yor nañu ay entreprise yoo xam ne amaana bëgg nañ dara, waaye nañ dem jéem a xool foo yore entreprise fan nga mën a dem ba état dimbale la. Bu ko defee état mën leen a dimbale, ndax ñi kat ay jànkati xasida la, waaye teewul kat ay liggéeykat ci ne, ay borom kër ci ne, ñoo xam ne yor nañ seen petite entreprise yoo xam ne bëgg nañ mu développer wala bëgg nañ mu avancer. Cheikh, ñu yëkkatiwaat beneen xasida, waaye nag Cheikh Abdou Lahad bi laa bëgg ñu yëkkati ko. Xam nga jotaay bi bu ñu fi toogee suñu xel day dem ci Seexul Xadim Sidi, ñu ngi koy ziyaare waat bu baax a baax a baax a baax, muy suñu xarit du suñu lépp nag. Moo tax kon Cheikh Abdou Lahad bi daal faaw ñu yëkkati ko fi daal di koy barkeeloo, ziyaare ko ko.
Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Mbacké, yaa nu roog Cheikh Moustapha wa Seexu Bamba bi xawli wa fii li na fay nga bor ba. Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Yaakaari Cheikh Bamba tasul, Cheikh Abdou Lahad, yaakaari Cheikh Bamba tasul, yaakaari Cheikh Bamba tasul, yaa waame. Cheikh Abdou Lahad Mbacké, jub nga te toroxal seytaane. Maami Sëriñ Seexul Xadiim Mbacké, maami Sëriñ Seexul Xadiim Mbacké, yaakaari Cheikh Bamba tasul, yaa waame. Cheikh Abdou Lahad, jub nga te toroxal seytaane. Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Alxuraan bu doon jëmmu ne leen ko moom la fi sóori waawal na yàlla buur fay ko. Cheikh Abdou Lahad Mbacké, yàlla nay mbégum mbooleem góor yàlla ya ci barkeb Cheikh Bamba ak saaba ya.
Cheikh Abdoulaye Mbacké, yàlla nay mbégum mbooleem góor yàlla ya ci barkeb Cheikh Bamba ak saxaaba ya.
Macha Allah, macha Allah, di ci ziyaare Seexul Xaddim bu baax a baax a baax, di ci ziyaare yaayam, waaye di ci ziyaare sama sëriñ ba, sama xarit ba, Cheikh Abdou Baaxe Mbàkke, borom dara, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ambassadeur Maam Cheikh Anta bi. Kooku moom suñu sëriñ la, suñu xarit la. Nee naa man ku ma jàppale la, ndax koo xam ne moo ma teete, ndax nee naa ko daf ma jàpp téema ba ragaluma dara, muy Cheikh Abdou Baaxe Mbàkke. Moo tax fépp fu ma toog rek.
Maa ngi lay nuyu baax Mbàkke baax. Moo daan dem.
Moom war nga ko defal benn olofal nag. Comme moom maa ngi koy xaar.
Loolu moom maa ngi koy def, loolu kay bu soo Yàlla du yàgg sax Mbàkke Bal mu def ko incha Allah.
Waaw, sëñ bi Cheikh Mbaye pare na pour defal la benn olofal. Loolu moom dama koy woo, maa koy dox ba mu sotti incha Allahu rabbi.
Baax na, ndax maa ngi ziare baax ay nijaayam Serigne Dame Mbacke, Alaaji Serigne Sam. Maa koy jàngal Touba ak Gossas, fu mu am ñuy teel bi rek fu ñu dem. Sëñ bi yóbbu ma. Maa ngi koy ziare baax Mbacke Bal, di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam.
Amin, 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 amin. Comme ni mu ko waxee rek, sëñ baax di ko ziare ak magam yeeg rakkam yeeg Serigne Dame ak yëpp, Serigne Sidi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax, di ziare groupe bi nga xam ne ci lañ tënk ñun ñëpp, doon ay taalibey Serigne baax yi, di leen liggéeyal. Caat maa ngi koy ziare bu baax, nu ma ko fàtte, waaye di ziare fii ñu nekk tey muy jëwrin Mbooy, maa ngi koy ziare, Serigne Khadim maa ngi koy ziare, ñoom ñëpp, ndax nee naa la bu ñu toogee fii rek faaw ñu ziare leen, jaajëfal leen, ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey ba nga xam ne weeru koor gi am nañu ay sponsor yoo xam ne taxaw nañ ngir jàppale émission bi nga xam ne mooy émission jànkat yi ak koor gi. Ñoom it ñu ngi leen di ziare. Xam naa yeneen émission dinañ gën a jàllale seeni publicité, nit ñi gën leen a xam, ndax ñoom it kat taxaw nañ pour jàppale ñu, ndax émission bi yombul, frais yi bari na, waaye teewul ñoom kat taxaw na ne dinañ jàppale Infos Rewmi ci émission yi. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare.
Ñëpp war a ñu jàppale leen, nañ leen jàppale bu baax, ndax wax dëgg Yàlla yéen moom yéen jànkat yéen a far. Nañ ñëw bu baax a baax jàppale leen.
Waaw, gis nga mi ngi noonu.
Waaye nag dana baax bu soo Yàlla.
Waaw, loolu la, dina baax incha Allah. Cheikh Mbaye, dañuy continuer rek, continuer waxtaan wi, dugg ci li nga xam ne mooy xasida yi. Bu ñu nee Cheikh Mbaye Diouf, lan moo ko dooleel ba mu dugg ci njàngum xasida? Lan moo la dooleel ak yenn xasida yi, taxawaay bi, bind bi sa xelu bopp la, wala am na ñoo xam ne dañu nekk suuf di jàppale Cheikh Mbaye Diouf?
Laaj nga laaj bu am solo. Li ñu doole ci xasida yi moom sëriñ bi la. Ndax sëriñ bi wax dëgg Yàlla kum tànn ba boole la ci ñi yëkkati xasaay yi rek, boole na la ci boppam. Kon nag loolu dañ koy sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla fan doon jàng alxuraan mooy daara Sëriñ Thierno Diop. Ma ñu ngi nuyu Sëriñ Mbàkke Diop ak mboolem ku jaar ca daara ja. Fa la ñu jàngum xasaay dabe, foofu lañ ko tàmbalee. Waaye wax dëgg Yàlla sëriñ bi dimbali na ci bu baax a baax, wax dëgg Yàlla ba noo ngi ciy sant. Nit ñaa ngi ñu koy defloo. Wax dëgg Yàlla ñu ciy dem fu ne, wax dëgg Yàlla di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Waaw, maanaam li ci des mooy wàllu xaside yi moom. Daaj yi moom ginnaaw Yàlla it loolu lépp baaxu sëriñ bi la rek bay def ci xel mi loo xay ne. Buñ tëddee ñi ngi xalaat xasida gun jëlit nuñ ko war a daajee, lépp sëñ bi dañu ci dimbali. Ndax am na kuñ doon rey muy sëñ Ablaye Seck, ñu ngi koy nuyu baax di ko ñaanal suñ borom guddal fanam.
Amiin, amiin, amiin.
Wax dëgg Yàlla moom it muy ko baax ba li lépp ci moom la. Ba Yàlla dogal ñu am dem ba yor suñu daaj yu baree bari. Loolu di ci sant Sëñ Tuubaa baax a baax.
Ayca, comme ni mu ko waxee rek, sant Serigne Touba bu baax ci njàngum xasida yi, muy ak jàmbaaram rek ku ñëpp ràññee ci biir Touba ngir ak yaroom. Ndax ñun mën naa ne ñoo dëkk ci benn côté, waaye depuis bi ñu xamante ba tey ak yaru ak baax lañ xam ci Cheikh Mbaye Diouf. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, baat bi gën a wér ci barke Seydina Mouhamed. Dañuy ñëw ci ki nga xam ne moo ñu jàppale ci émission yi ba nee naa la bu ñu ko mënee taxawal def ko rek ci moom la, muy Serigne Bassirou Ahmadou, muy nit ku Yàlla baaxal, muy yëngu ci wàllum ñaan bu baax a baax, muy nit ku Yàlla baaxal di yëngu ci wàllum ñaan. Képp koo xam ne rek bëgg nga, am nga feebar boo xam ne bëgg nga faju, mu tëla rek, wootal ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Ahmadou, muy nit ku Yàlla baaxal, mi ngi dëkk fi nga xam ne mooy Ndindi. Ñu joxe li nga xam ne mooy numéro téléphone am, képp ku ko bëgg a woo rek nga xam ne di nga ko ci mën a jot, 77 125 40 81, 77 125 40 81, muy Serigne Bassirou Ahmada, mi ngi dëkk fi nga xam ne mooy Ndindi. Képp ku ko woo rek di nga ko jot, muy yëngu ci wàllum ñaan, koo xam ne daal tey bu émission bi taxawee rek jàpp na ci ma ñu man ko, ndax chaque jour nga bëgg a def émission koor xaw na metti, waaye taxawaay ma ko jàppale moo tax tey ñu man ko. Képp koo xam ne rek am nga soxla soo xam ne bëgg nga mu faju rek, woo ko ci numéro téléphone yooyu dina daw ci baaru écran bi, muy ko Yàlla baaxal Serigne Cheikh Mbaye Diouf, ñi nga xam ne jàppale nañu tey ba émission bi mën a nekk, ndax yombul, xam nañ ne jamonoy Covid la ñu nekk, xaalis amatul.
Li ma waxoon ci tàmbali bi rek, fi ne nii moom fépp la méttee. Waaw, ni mu dalee jànke di daal la dalee yéen journaliste yi, doy na waar. Nan ñaan soxna lépp mu jóge fi rek.
Sponsor yi gën a ñëw.
Doy na waar daal, mu dee ba koy nettali daal moom. Dañu sant Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Waaw, Yàlla dem ba bokk ci ñi koy nettali. Ndax wax dëgg Yàlla métti na trop. Koo gis rek loolu lay jàmbat. Kon daal doy na waar, doy na waar trop.
Dëgg la. Ay coo Cheikh, di jamonoy Covid bi, ndax bind nga fi Loo xam ne son bu bees boo mujjee génne, ndax Covid bi kat ñu bëri dañu lëlu woon, yaakaar naa temps bi gënoon na bëri, ndax génne nga fi benn son wala benn clip boo xam ne Cheikh Mbaye Diouf moo ko def?
Waaw, clip nag jotuñu koo def. Waaye son yi moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, am na yu bari bari yoo xëy na xalaat nañ ko ba di ko ànd ak gars yi nii di ko jàng. Wax dëgg Yàlla, ndax moom bi mbir ma amee du ñuy nelaw, ndax comme dañuy xasi da leen di jàng, dañuy durus di jàng it, wax dëgg Yàlla, di wét di xalaat. Waaw, ndax loolu lépp daa bokk ci liggéey bi ngir taalibe Sëñ Tuubaa yi bëgg. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ko doon def bu baax a baax.
Cheikh Mbaye Diouf, ndax seen xasida yéen a ngi koy protéger BSDA ba nga xam ne tey boo génnee sa benn olofal xasida yi moom xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la, amaana am na ñuy protéger xasida Serigne Touba yi, waaye nag Serigne Touba ko moom ñun ñëpp ko bokk. Waaye yenn saa yi nga def son boo xam ne yaa ko génne, tey yaa ngi koy protéger ba nga xam ne képp ku ko laal dina xam ne son bi kat son Cheikh Mbaye Diouf la, nga xam ne am na loo xam ne kat son bi bu keneen ku ko laal dina xam ne sa son la laal, ndax yéen a ngi def loolu di protéger son yi?
Waaw, mooy li ma la wax rek ci tàmbali bi rek, comme SODAV moo nga xam ne ñoo yor loolu. Comme ñoo ngi liggéey ak ñoom, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy dox ba wax dëgg Yàlla loolu lépp danañ càgg. Waaw, danañ càgg.
Ayca, kon ñi nga xam ne ñi ngi ñu doon seetaan rek, nga xam ne ñi ngi ci weeru koor, muy weer wu sell, muy weeru Ramadan, weer bi nga xam ne jullit yépp yàkkamti nañ ko, ndax weeru bonus la, weeru ngëneel la ci ñun, weer woo xam ne tey ji bu duggee rek di ñaan Yàlla, Yàlla fóotal ñu suñuy bàkkaar bu feeñ ak bu nëbbu, jàppale ñu ba mbas mi jeex fi tàkk ci biir Sénégal ba dutuñu ko dégg fenn. Suñu réew am jàmm, ndax ñun Sénégal jàmm rek lañ xam, ku ñu xam xam ne réewum jàmm la, réewum teraanga la, réewum demalante, réewum dikkantante la, muy réew mi nga xam ne xàmmeewuñ séeréer bi, xàmmeewuñ joolaa bi, xàmmeewuñ tukulóor bi. Nii lañ def ngir suñu sëriñ su baax ji nga xam ne liggéeyal ñu réewum Sénégal ba mu doon réew mooy am meññeefteef, réew moo xam ne ñëpp daal incha Allah képp ku ne bëgg nga bëgg dëkk Sénégal. Cheikh Mbaye Diouf, waxtu wi ñuy cërale ween li ci des bareetul, ndénkaani lan lay doon, lan ngay dénkaat suñu mbokki taalibe yi, lan ngay dénkaat jànkati xasida yi, ñu gën ko ñoñal ba fépp fu leen gis rek naw leen, jox leen cër?
Waaw, jërëjëf. Diñ koy waxee saa su ne rek, nan gën a góorgóorlu te gën a bàyyi xel dëkk bii ñu nekk. Ndax dëkk bi jëmm ji fi tëdd mu Cheikhul Khadim sonnoon lool ci pàkkam bi, kon war nañ koo bàyyi xel. Lu ñu def méngoog dëkk bi. Lu ñu def méngoog dëkk bi. Ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci xaside yi, ni ma koy waxee saa su ne bu ndajee rek, ñi leen mag nañ leen jox cërub mag, ñi nga xam ne ñoo mag xale yi ñu jox leen cërub rak. Ñoom it bàyyi leen xel, xam ne lépp ñoo ko bokk. Bañ na jàngkat bi rek kenn waxagul mankat bi, kon nag lépp ñoo ko bokk, liggéey Sëñ Tuubaa la. Nañ ci gën a góorgóorlu, fexe ba lépp ñoom loolu xalaat ne lii moom lu yàq la, ñu dindi lépp sànni te jéem a dimbali Sëñ Tuubaa ci dëkkam bi, gën a góorloo ci xasaay di. Loolu daal moom ñu ngi koy bàyyi xel, di leen ko soññi. Gone yi wax dëgg Yàlla ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Aywa, ñu daal di tàggatoo rek, Cheikh Mbaye Diouf daal di tëjee li nga xam ne benn xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu xool rek tey moom dañ koy bàyyi xelam, mu xool son bu ko neex rek mu tëjee ko. Ay co, ñi ngi leen di sant kon yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon seetaan sànq ba tey ci émission jàngkat yi ak koor gi. Ñu dalaloon ci tey ki nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Mbaye Diouf, muy jàngkatu xasida dëkk fii ci Daaru Xudoos, jàkkee Njugo Kebe, muy nit ku Yàlla baaxal, nit koo xam ne yaakaar naa ñun ñi nga xam ne dëkk nañu ak moom, yar rek la ñu gis ci moom. Ñu ne ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen baalu àq, ndax dafa metti heure bu ne ñu ngi defee émission ngeen di seetaan, ñu ngi leen di partage suñuy lien ngeen di seetaan, di ñu seetaan, di commentaire. Kon bu weeru koor jotee war nañu toog ñu baalu àq suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñu leen di jéggaluwaat ci coono yi ñu leen di teg, ñi ñu bëgg ak ku mënti doon rek, ndax xam naa ki la bëgg ki la bañ ñëpp mi ngi sonn. Kon ñu ngi leen di baalu àq yéen ñëpp, di baalu àq Serigne Fallou mi nga xam ne sama rakk la, sama doom la, ndax nee naa fu ma taxaw day taxaw, fu ma ne ko ayca lu naaj tàng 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 du ci teg baat, daraan ma ayca sama ndigal rek lay xaar ma wax ko. Sa mënoon na ne jigéen la mu topp ma ci yenn su ma ko waxee mu teg ci baat, waaye defu ko. Kon moom it dama koy sant di ko baalu àq, di ñaanal sama yaay ja rek, soxna Fat Thiam, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mucc ak mucc le ci barke Cheikh Madou Bamba Khadim Rasoul. Mi ngi noonu kon, billaay billaay yow moom da ngaa baax. Ay ca kon ñu ziyaare waat ñëpp suñ patron yeeg yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ziyaare waat ñëpp, di leen jaajëfal, di leen baalu àq. Aywa Cheikh Mbaye Diouf, son bi ngay tëjee tey nag dan la bàyyi son bu la neex rek nga ñu tëjee ko. Ay ca jërëjëf, ay ca.
Wa li salahan wa li tuxan wa nawir janani wasilni ulo.
Wa li salahan wa li
tuxan wa nawir janani wasilni bur Yàlla wa li najatan wasilni wa asli umuri wasilni na'iya.
Wa li salahan
Tuxala wala wel janaani wasin bur Yàlla wa aqrimu yobi wasin wa abri saqami wa fariqumo
وأبلي سلام وأبلي
Ni tuxala wala wel janaani wasin bur Yàlla fangil ni langi asir وعسر ولكن إلى
فإني لا
ولكن
إلهي
bur Yàlla waxaafiyatan na waxadan na waliman ali udan yastaxiya
وعافية
amona amona lana waliman bi udan bur Yàlla wasalli salam alal Mustafa sallim salaman alayhi yadu
وسلم سلام
Mustafa Mustafa wasallim
سلاما عليه.
Sëriñ baaxee baax ku lay soppu dun nga jag dee nga jag lay bañ ba dee yal na dem naari bi
Ku lay sopp dun.
Sëriñ baaxe Mbàkke, Sëriñ baaxe Mbàkke, ku lay bañ ba dee Sëriñ baaxee baax ku lay soppu dun jag dee nga jag lay bañ ba dee yal na dem naari bi.
yàlla dem. Ku lay sopp dun.
Seexantaay maamam, Seexantaay maamam.
Ku lay bañ ba dee yàlla dem.
Sëriñ baaxee baax ku lay soppu dun jag dee nga jag lay bañ ba dee yal na dem naari bi.
Dundam nga Ku lay sopp dun.
Dundam nga jag, dundam nga jag.
Ku lay bañ ba dee yàlla dem.
Sëriñ Mbàkke soxna loo ku lay soppu dun jag dee nga jag lay bañ ba dee yal na dem naari bi.
Dundam nga Ku lay sopp dun.
Dundam nga jag, dundam nga jag.
Ku lay bañ ba dee
yal na dem naari bi. Sëriñ Abo Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amin, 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 jërëjëf, jërëjëf.